Inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna. Di jaal mboolem ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaal mboolem jullit yëpp, di jaal sax ñu dul jullit. Seydi Imaam Alioune Badara Ndao moomu di jàmbaari lislaam yoo xam ne ak njàmbaaram ci lislaam kenn dootu ko werante, fës manifeste ci anam yëpp. Tabaarakallahu, tey mu dellu fa mu jóge woon, nga xam ne fa la jële woon mission, ñu liggéeyloo ko fii ci àddina. Yàlla na daje ak magfiratun minallahi, ridwaanu minallahi, rahmatu minallahi ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla gërëm liggéeyam lépp, yal na Yàlla wuutu ko ci njabootam, wuutu ko ci daara ji, wuutu ko ci alquran, wuutu ko ci taxawaayam ci diina, wuutu ko ci taxawaayam ci jaami Yàlla yépp. Ñu nit mboolem fu mu ñu féete woon, yal na Yàlla wuutuñu ci moom, féete ñu fa ci moom. Yàlla gën ca moom foofu, yal na Yàlla wuutuñu ci moom ci zahir, wuutuñu ci moom ci baatin, ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii rekk mooy dëgg, te it dee dafay wane dëgg. Kullu nafsin zaiqatul mawti, kullu man alayha faan, kullu shay'in halikun ila wajhu. Pexe yu bari, mën-mën yu bari, taxawaay bu kawe, taxawaay bu suufe, dara fokk benn bis rek tasiiru ilal xabr, ñu ŋàbb la jëmale la ci bàmmeel, ŋàbb la delloo la ci suuf. Ngay buur, ngay baadoola, ngay sëriñ, ngay taalibe, ngay kuñ xam, ngay kuñ xamut, ngay ku fës, ngay ku fësut, dara delluwaay ba suuf rekk la. Moo tax képp kuy dox ci kaw suuf rek, fexeel mission bi tax nga wàcc ci kaw suuf, nga jéem sa kéemtalaay kàttan mu gënal la lépp lu nekk ci kaw suuf, te xam ne da ngay bàyyi lépp lu nekk ci kaw suuf delluwaat ci suuf. Tabaarakallaahu, Yàlla bu ko cat jiitu, Yàlla bu ko cat topp. Jullit yëpp yëg nañ tey ne am na ku wàññeeku ci ñoom, te li tax jullit yëpp yëg ne tey am na ku wàññeeku ci ñoom, du dara lu dul taxawaay boo xam ne taxawoon na ko, lu dul melo woo xam ne meloon na ko, lu dul jëf joo xam ne jëfoon na ko. Sénégal nag Yàlla nañ ñu yéex a xam, Yàlla nañ ñu yéex a xam Sénégal, Yàlla nañ ñu yéex a xam Sénégal. Mooy réew moo xam ne ku dee la ñuy xam, ku dee la ñuy fonk, ku dee la ñuy jàpp, ku dee la ñuy bëgg. Waaye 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 demit ba mu jeex la Mawlana Sëriñ Moodu Mbàkke Jàllo borom Tuubaa Saint radiyallahu taala doon wax ne bàmmeel yi ñuy topp di ziyaara, topp ko di defer, topp ko demit demit ba mu jeex, buñ ko toppoon ñi nekk ci kaw suuf, mu ne konoon ñu jot ngërëmal Yàlla. Waaye réew mi réew mu jafe-jafe dund la, tabaarakallaahu, waaye neex a dee lool. Waaye dëgg-dëgg ruux yi ak jëmm yi ak xol yi ak xel yi ñëpp yëg nañ ne tey am na lu jógee ci ñoom. Yal na Yàlla wutuñu ci lu jógee ci ñun, te yal na Yàlla wuutalal ñu it li jógee ci ñun. Kuutalam yal na Yàlla wuutalal ñu ko. Yàlla am na lépp, mën na lépp. Yal na Yàlla defal ñu lool ci barke bi Yonent bi. Ñu ngi koy jaal ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ko jaal mboolem mbindeefi Yàlla yi, di ko jaal mboolem daara ja ak mboolem daara yi, di ko jaalit mboolem koo xamante ne rek dëgg-dëgg yëg nga ne Yàlla dafa yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala nga yëg ne dëgg-dëgg doomu aadama dañ ko war a jox xaqam ak gëddëm. Di imaam Alioune Badara Ndao dem na, waaye demam gii signal la, demam gii junj la, demam gii waaye lu ñëpp war a bàyyi xel la, ndaxte kat demam gi du fi yem de. Demam gi, dem gim dem du fi bàyyi kenn, li ko yóbbu du fi bàyyi kenn. Kon nag ku yeebu waaj de, ku yeebu waaj, waaj jot na, waaj jot na, waaj ci anam yëpp. Ku waaj dem, ku waajut ñu jël si la yóbbu la, ku waaj ñu jël si la, ku waajut ñu jël si la. Kon nag waaj ji mooy lan? Lam nekkoon loolooy waaj dëgg-dëgg, mooy nekk ci Sa ndigali borom, wuttu ay tereem. Kon dëgg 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 dëgg, yërmande Yàlla rek dañuy ñaan, yal na Yàlla saxal ko ci moom, saxal ko ci ñun, saxal ko ci njaboot yi, saxal ko ci mboolem mbindeef yi. Ci pexey sax ci àddina ku ko am kenn, pexey dëgg ci àddina ne doo fi jóge kenn du ko am. Kon nag la ngay dajaleel, loo mën a dajaleel, dajaleel fee nga jëm moo ko gën. Loo mën a tabax, tabaxal fee nga jëm moo ko gën. Ndax feekat képp ku fa dem, loo fa yóbbu rek moom nga fay am, loo fa yóbbu doo ko fa fekk. Te it bëri na ku nekk fii ñu xam ko ci lu kawe, xam ko ci lu bëri, mu yegg fee doon tumurànke. Te Yàlla nag amut lu dul jaam, kenn mënta kawe ba ëpp jaamam. Ñu ngi ñaanal Yàlla mboolem koo xam ne taxaw na ko, wala mu ñaanal ko Yàlla, wala mu taxaw ci bisam, Yàlla na Yàlla defal la ko njëggal ak yërmande te saxal la ci lu baax ci barke Yonent sallallahu alayhi wa sallam, barkeb awliyaa ak saalihiin yi turan xaasatan, ci barkeb Mawlana Sëriñ Moodu Mbàkke Jaara borom Tuubaa seen radiyallahu taala anhu, barkeb xalifa mbootam ak siroom ak sekkeram, barkeb la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sama kàddu yii nag maa ngi koy wax ak di ko waxal képp koo xam ne kàddoom jotewut ak tam bëgg a wax te mënta wax, tam jéem te mënut, wala mënut te bëgg. Maa ngi koy waxal mboolem mbindeefi Yàlla yi, rawatina jullit yi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.